Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fu waay mën di nekk ci àdduna bi, kii wax ak yéen mooy Serigne Mansour Samb, bokk ci daara ji. Yàlla nattu mu nekk secrétaire général bu Fédération nationale maître coranique bu Sénégal, waaye it di membre ci mboolem kuréelu daara yi, benn mu nekk officiellement wala ci jëf, rawatina ci rabitatul madaris al quraniya, membre la ca jamaatu quran ak mbooloo yu bari. Kàddu yi nag ñu yëkkati bëgg àdduna yëpp dégg ko, mooy awalan ci sëriñ daara si nga xam ne nattu dal na ci seen kaw ba caabi fare leen ginnaaw te foofu di seen place. Daje woon nañu ak président de la république le 28 novembre 2022 ca centre Abdou Diouf ba nekk ca Diamniadio. Lañ ko njëkk a tawat mooy suñu mbokk yi nekk ci daara yi te nekk ci prison yi te ay tolof tolof dugal leen fa, du ci seen ndëngate. Mu ñu ñaan ko pour ñu génn, mu dig nu, alhamdulilah, ñu sant ko gërëm ko ba Yàlla dogal ci bisu tabaski sunu baay ci daara ji a Cheikh Abdou Samad moom sëñ Chouaïbou, yàlla na Yàlla sàmm ko, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, mu jokkoog moom ca Màkka, ñu bokk toog ñëpp, maanaam kenn ku ci nekk amaan na di nga ko jox sa aajo, ndax moo nekk ci bopp réew mi. Waaye sëñ Abdou Samad moom ni ko sama aajo mooy sëriñ si nekk, borom daara yi nekk ci kaso yi. Ci saa si mu jokkoo ñenn ci ñun, ñu def ci ab liggéey jokkalante ko. Ban ñu ko waxee tey, ëllëg gannaaw ëllëg ci suba ga ñu yónnee liste bi, ñu joxaat ñu kàddu ni ñu alhamdulilah, 24 ngeen bind, 23 yi jéggal nañu leen. Léegi nag def leen kàddu yi ngërëm. Ñu ne loolu kay day nekk waajib xatmun laazimun. Ci lañ daal di daje ca sunu bërëb muy daarul Qur'an bi Cheikh Abdoulaye Dia tabaxal daara ji, yàlla na Yàlla sàmm ko te fay ko. Bañ fa dajee ñu def kàddu yooyee, sant ci président, sant ci sëñ Abdou Samad, donte lee jotaguñu tur yi, waaye dañu am dëgër laay ni loolu lu am la. Ba loolu jàllee nag, comme que Fédération nationale des maîtres coraniques du Sénégal, 46 départements yi, département bu nekk am na fa bureau. Fenn fu ci nekk jokk nañ fa, amaguñu ku ñu wax ni dégg nga maam jégg am na ku ñu jéggal. Démb ci alxames ji, maa ngi tey jii di àjjuma 21 juillet 2023, démb ci àjjuma ji laa jot sëñ Xaali Jaxate, yàlla na Yàlla sàmm ko, ca Touba, mu ne ma am na ku mu jot ci Mbàkke ne jéggal nañ ko. Kon ba fii may wax ak yéen nii, tey jii di àjjuma di 21 juillet 2023, benn nit boobu laa jotugum. Kon ginnaaw bu ñu santee gërëm Cheikh Abdou Samad ci juhud jabbaara, effort yu am solo yi mu def, waaye kon ñoo ngi wëlbatikuwaat di wax ak njiitu réew mi ci ni lan ñu waxoon gisaguñ ko. Na xam day wax nañ ñu ni ki yor wet googu ba mu demee ci ay quelques prisons, fekk nañ fa ñuy wàccee kaamil, ñu jàppe leen ay sëriñ daara. Ñooñee nag kayit yi ñu jot te duñu mën a joxe ay tur comme niñ ñu ko waxee, waaye kayit gi ñu jox luy justifier di mandargaal ni diw mi sëriñ daara la nekku ci. Du képp ko yor jukki ci prison yi di jàng alxuraan fekk dafa yor xalqa, dafa yor classe. Xalqa mooy classe, dafa yor xalqa di jàngale ca daara ya, déedéet. Kon moo tax nuy toogaat fa ñu toogoon, yëkkatiwaat kàddu fan ko yëkkatee woon, wax ni ñoo ngi dagaan nguur gi ci ni sëriñ daara yi du ñu ay malaaka, du ñu ay jinne, ay nit lañu, njuumte dana tàbbi seen kaw, seen bërëb du kaso. Dinaa ci cité ku mel ni sëñ Abdou Latif Cissé ca Louga, nga xam ne jàngal na ndongaloo xam ne indil nañu coupe du monde, muy Khadijatu Dramé, di doom ci Ibrahima Dramé, jiite bureau département bu Louga ci fédération bi ak ci rabita bi. Noonu mu mel moom Abdou Latif, ñi ci des ñëpp noonu lañ mel ci ñin ci xam ñëpp.
Te rafet na njort ci ñan xamut. Kon encore une fois ñoo ngi yëkkati suñu kàddu, te gëm naa ne amul benn Sénégalais boo xam ne wax nañ ko ni sëriñ daara bii jéggal nañ ko mu delluwaat ci ab liggéeyam mu di ko naqari. Kon noo ngi ñaanaat njiitu réew mi ci njekk ak teraanga, nañu wëyalal sunu mébét. Kayit gi mi ngi ci ñun, kayit gi ñu defaroon mi ngi ci ñun, buñ nu ko laajee ñu joxaat leen ko. Ma yokkaat ci ni directeur général, lépp ngir bëgg lu wóor, ngir bëgg lu wóor, directeur général bu pénitence, comme administration ci kayit lay dox, bind nañu lettre nan ko war a bindee. Man maa ko yóbbu tenkam tenkam ba ca direction générale, ma joxe ko, ñu defal ma décharge. Décharge baa ngi sama loxo. Kon lu yoon wii fii dox la mu wax, jéem nañu di wàccoo ak moom. Waaye nag événement yii la ñu am, Tabaski bi mi ngi jàll, tam xarit mi ngi ñëw. Tam xarit borom bi tabaaraka wa taala ci la musaloon yonent Yàlla Moussa. Kon Sénégal, président de la République na gracier sëriñ daara yi ci mucc googu, ñu ñaan ci Yàlla muccal Sénégal ci coow yi ak musiba yi. Loolu ñoo ngi koy dellu di ko ñaan président ci njekk, ndax kat moom la Yàlla nattu mu nekk ci bopp réew mi. Ñoo ngi wax ni daal ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu daara ji yëpp, turu sëriñ daara yëpp, ndonga daara yëpp, ci ni sëriñ daara kaso du palaasam. Allahumma salli ala nabina Muhammadin wa sallim.